هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalina sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Mbokk yi ñi seetaan ci seen télévision Malben, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi nga xamee ne tey mooy bés ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne Yàlla moo ko yónni pour mu nekk yërmande ñeel mbindeef yi. Moom itam bi mu ñëwee mu nañu man maay yërmande Yàlla ji nga xamee ne daf maa maye. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko yónni pour mu nekk yërmande ñeel mbindeef yëpp. Waxul nit ñi de, mbindeef yëpp la wax. Yërmande yonent boobu nag sallallahu dafa yaatu lool. Mu ngi ci lu ne, mu ngi ci nit ñi, mu ngi ci mag ñi, mu ngi ci xale yi, mu ngi ci jigéen ñi, surtout xale yi tout tànk yi, rawatina xale yi nga xam ne seen waajur yi dañ doon génn àdduna. Dafa amoon ci ñoom yërmande lool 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 lool. Daf daan jóg ba mu yàgg rek mu nemmeeku leen, dem seet leen. Bu leen seetee ndeysaanam dafay tuur ay ronko ñu méttee méttee métti. Am na benn xare bu ñuy wax Muuta, dafa am ñu ci deewoon, Seyd ibn Xaarisata ak Jaafar Sadiq, Jaafar ibn Abi Talib. Ñoom ñaar seen njaboot biñ génnee àddina dañoo tumuranke. Léeg-léeg mu dem seet leen, bu leen seetee wax dëgg Yàlla dafay am ci ñoom yërmande, daf leen di ñaanal, daf leen di ñëweti ngir di seen waajur génn àddina. Te itam li leen ci leen génn ci génne àddina mooy lan? Xare boo xamee ne moom moo ko doon xare. Donc bu doon koo xamee ne kii Yàlla moo ñu ko indil pour lan? Pour mu nekk benn modèle boo xamee ne ñun lépp luñ soxla ci moom lañ koy jëlee. C'est-à-dire moo nekk intermédiaire diggante ñun ak Yàlla. Li ñu waroon soxla ci Yàlla yépp moom moo ñu ko jox, parce que Yàlla li mu amul lépp moom la ko jox. Ba pare nag defar ko ba mu baax, ba mu mat, mu ne ñu nag laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Léegi yéen lépp lu ngeen bëgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen koy jëlee. Bu fekkee ay jikko yu rafet ngeen soxla, man ngeen ko jëlee ci moom. Bu fekkee ay melokaan yu baax ngeen soxla, njàmbaar, matal kóllëre, rafetal ak say dëkkandoor, naka noonu la itam dimbalante ngir Yàlla, ay jikko yoo xam ne yu bëree bëri la, matal kóllëre, jokko mbokk, bon teral gan, ay jikko yoo xam ne kenn mënu koo lim. Fexe ba wax dëgg Yàlla am yërmande ci doomu aadama yi. Jikko yooyu lañu alquran wax ne nañ ko roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag mu ngi juddoo Màkka ci at mu ñu amul fiil. Dëgg la, jamonoom nit ñi daanuñ ko feete, mais biñ demee ba am 400 at la nit ñi commencé nag di xelaat ci kii bés bi juddoon, war nañu daje di ko màggal. Waaw, war nañu daje di ko màggal. Bon, màggal boobu nag moom sax def na ko ci ay anam, parce que léeg-léeg daf daan war alxames altine. Buñ ko laajee lu tax, mu ne altine moom ci laa judd. Waaw, donc loolu yëpp indirectement mu ngi war nit ñi ne bés bi bés bu am solo la, kon nañ ko bàyyi xel. Màggal juddu Yonent bi nag ñun ñoo ciy jëriñoo, parce que comme ni ko Cheikh Ibrahim daan defee, mooy day dajale nit ñi di waxtaan ak ñoom ci histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy Yonent bi, kan mooy baayam, kan mooy yaayam, kan mooy maamam, ci ban giit la bokk, fan la juddoo, fan la yaroo, yan formation la am. Jik bu ko defee rek Yonent boobu nag bu ñu ko waxalee fanaana wax rek bët set, nett li ñu ay jaar-jaaram, ay xar baaxam, bon njàmbaaram, léppam, vraiment dinañ am benn image bu mat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag image boobu nag ñun ñoo ci war a jëlee yii bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que nit ki mënoo koo xam te bëgg ko. Mais bu ñu bàyyi waxtaan ci moom ni mu meloon, loolu mën na jur cofeel ci suñu biir, bëgg ko. Buñ ko bëggee, Danañ ko topp, danañ ko roy. Buñ ko toppee roy ko, boobaa ñun suñ njëriñ la ci àdduna, suñ njëriñ la ci àllaaxira. Parce que Yàlla daf ñu digal ci alxuraan nañ topp Yàlla, waaye nañ topp yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Njëriñi gàmm kenn mënu koo lim bam jeex. Lii fàttaliku mooy waxtu baay gàmmuwaan ba bët set, dana am ñoo xamee ne gàmmu gi tax na ñu bëgg lislaam. Bi ñëw duñ ay jullit de, bi ñu ñëw itam mën naa am amuñu woon yéene pour nekk ay jullit, mais dégg nañ ci gàmmu gi, dégg nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamee neex na leen, loo xamee ne bëgg nañ ko, ñu ne kii daal lim nekk ñun tam il faut ñu jéem cee nekk. Donc ñu bëree bëri dañ daan tuub, yéen a koy dégg ci kaset yi, koo xamee ne sori nga ba mënoo ñëw ma jox la tur, demal ci Amadou Thiam mu jox la tur. Donc loolu njëriñ la ci njëriñi gàmmu. Beneen aspect ci njëriñi gàmmu mooy am na ay mbokk yoo xam ne gàmmoo gàmmu la ñuy gisante. Donc bu mbokk yi dajee, mbokk gi dafa, buñ dajee ci bési gàmmu, mbokk gi dafay jokkowaat, bu jokkowaatee dafay beesaat. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamee ne bëgg nga Yàlla guddal sa fan, yaatal sa wërsëg, del jokk say mbokk. Donc gàmmu occasion bu màgg a màgg pour mën a jokkaat mbokk yi. Benn aspect itam ci njëriñi gàmmu mooy bu gàmmu jotee nit ñi dañuy rey ay nag, togg ay togg jox nit ñi lekk. Loolu itam l'islam bokk na ci li muy recommandé. Waaw, jox nit ñi lekk, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga jël benn tib rek nga dugal ko ci biiru xiif moo gën nga tabax junney jàkka. Donc gàmmu daal wax dëgg Yàlla njëriñ li bëri na lool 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 lool. Léegi nag am na ñu bëree bëri ñoo xam ne dañuy bàyyi seen réew di ñëw gàmmu si Medina Baye, pourtant seen réew ñu ngi fay gàmmu. Waaw, Baye waxoon na kenn ku nekk daal fa ngay dem mooy fa ngay dollee ko, fa nga yaakaar ne boo fa demee da nga fa dollee ko. Donc li tax ñuy ñëw fii mooy lan? Te ñoom am na ci ñoom dégguñu olof, li ñuy wax xamuñ ko sax, mais ñëw ci pays Cheikh Ibrahim, ànd ak moom, nekk ak moom, gàmmu ak moom ba bët set, ñoom loolu rek doy na leen. Fi mu ne nii boo demee ci xabru da ngay taalibe ñu ngi rang, ñoom ñëpp bugg a ziyaare xabru bi. Xam nga am na ñoo xamante tey fi mu ne nii tey ziyaare xabru bi jar leen lu bëree bëri, dañ fay yedd ba ngoon de pour ziyaare rek. Donc loolu itam am na solo, occasion pour ñoom pour ñu beesalaat seen kóllëre ak sëriñ bi, pour ñu ñaan Yàlla seen soxla Yàlla faj ko. Loolu itam ci njëriñi gàmmu la bokk. Léegoo-léeg nit ñi bu ñu ñëw am na tax dañuy indaale ay yéene ak ay aajo, buñ delluwaatee seen réew ak seen dëkk ya dañuy yëg seen aajo yi di faju. Am na ñu ñëw indi Yàlla feebar, buñ ñëwee ñaan Yàlla ci barke gàmmu gi, barke barab bi ak barke bés bi, Yàlla faj seen feebar yi. Am na ñoo xam ne soxla la ñuy indi Yàlla, buñ ñëwee ci barke gàmmu gi, barke bés bi ak barke mbooloo mi, Yàlla faj seen soxla yi. Kon gàmmu dajale boo xamee ne bu am solo la. Waaw, dajale boo xamee ne arab yi dañuy wax ne maanaam liqaa al liqaa liqaa, maanaam buñ dajee rek ma jël ci yow wala nga jël ci man, am na lu ma la jox wala am na loo ma jox. Donc fii nag nit ñi buñ ñëwee li ñuy jël mooy lan? Li ñu fiy jëlee mooy ay jikko yu rafet, jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant pour le moment yonent bi sax gën na tey la gën a am soxla, parce que tey la àddina gën a yàqu. Bi muy ñëw àddina bi dafa yàqu woon, waaye ni àddina mel tey melu ko woon jamono yi muy ñëw. Kon ñun tey lañ gën a soxla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp jamono bul jamono bii. Am na nag ñu jóg di ko jéem a tuutal, mais ñooñu dañoo xamul rek. Te itam ñoom mënuñ koo tuutal, ñoom seen bopp la ñuy tuutal. Ku Yàlla màggal, ku Yàlla màggal yëkkati la teg la ca kaw, wa innaka la ala xuluqin azim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ku Yàlla yëkkati jël turam ak turam dajale ko mu nekk benn, kooku ko bugg a tuutal yow yaay tuuti, waaye moom ba ilaa yawmi diini day gën di màgg, day gën di tedd, day gën di nekk ci xolu jaam Yàlla yi. Waaw, parce que ñëpp xam nañ mooy kan, ñëpp xam nañ njëriñam ci àdduna bi. Léegi nag ñi koy tuutal mooy dañoo xamut, te pourtant ñoom bu taxoon nag yonent bi sala ñoom du ñu am, bu taxoon nag yonent bi ñoom du ñu am. Biñ demee ba am itam li ñuy am ak néew, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen koy jox, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande Yàlla, te ñoom yërmande yooyu ñu ngi ciy dund. Aboubacar, asamaan si bu tawee tey fu muy taw? Ci réew jullit ñi wala àddina bi lay taw, ñëpp ko bokk. Yërmande jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Donc yërmande ju matale la, yërmande la joo xam ne ñëpp ko bokk, ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla ak ñi jaamu leneen ak ñoom ñëpp ñu ngi ci biir yërmande yi. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne tey ci àdduna Yàlla Allahu Rahman lay tudd, Yàlla mi yërëm. Mais bu ñu demee ci àllaaxira rek, Allahu Rahim lay tudd, parce que foofu yërmande ji c'est spécifique, yërmande la joo xam ne pour jullit ñi rek. Kon daal ci gàttal daal mooy gàmmu am na njëriñ, am na solo, mën nañ cee jàngee ay leçons yu bëree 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 bëri. Ah, ñu ngi leen di sant nag yéen média la xadara. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi góorgóorlu actuellement, lépp luy xew ci xadara bi yéen a ngi koy couvrir, di ko tasaare àddina bi, ci àddina bi ñëpp di ci jot. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu gën leen a dëgëral, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal leen tawfiq, yokk leen am-am, yokk itam seen xam-xam, ba ngeen gën a mën a def seen mission comme nu mu gën a baax, comme nu mu gën a rafete, comme ni mu gën a baaxee. Te itam liggéeyal Cheikh Ibrahima ci yéen nag, Yàlla Cheikh Ibrahima gërëm. Cheikh Ibrahima bu gërëmee, yonent bi dina gërëm. Yonent bi bu gërëmee, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dina gërëm. Ñoom ñëpp bu ñu gërëmee, Yàlla dina gërëm. Kon daal Yàlla nañu Yàlla dimbale. Ah, gàmmu gi Yàlla nañ ci gàmmu ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla ñu ko defal. Innahu ala zalika Qadir, ma zalika ala bi.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.